Tey mardi le 21 février atum 2023, pour 10 minutes ñu war a concentré wu ci actualité yi nga xamante ne moo xew ci monde bi. Def na un an depuis guerre bi commencé entre Russie ak Ukraine. Démb ci conférence de presse bi nga xamante ne njiitu réew bu Russie muy Vladimir Poutine amaloon na ko, dal na ci kaw occidentaux yi. Bokk na ci li nga xamante ne wax na leen ko, nee na leen njaboot ñaar moo koy fondé, mooy góor ak jigéen. Waaye góor ak góor wala jigéen ak jigéen mënuñoo fondé famille. Yemul ci loolu aussi, mu wax ne occidentaux yi andi nañ fi loo xamante ne kenn mësu koo xam ci histoire. Ñi ngi jéem a jaxase suñu ay culture, di déformer aussi suñu ay histoire. Téere yu sell yi nga xamante ne moo nekk ci àdduna bi, c'est-à-dire alxuraan wala bible wala yeneen téere yu sell yi nga xamante ne nekk na fi, wax na ne occidentaux yi dañ koy foye. Yemul ci loolu aussi, mu wax ne valeur yi nga xamante ne moom la fi sunu maam yi bàyyi woon, c'est-à-dire góor ak jigéen di ànd, loolu dafa war a nekk loo xamante ne dañ koy protéger. Yëkkati na aussi yeneen point yoo xamante ne dal na ci kaw occidentaux yi. En même temps aussi occidentaux yi ñi ngi xaar pour Turquie bokk ci combat bi, c'est-à-dire sanction yi nga xamante ne ñu ngi koy teg Russie, Turquie bokk ci. Dinañ wax aussi ci yeneen point yi nga xamante ne souligné na ko léegi léegi lay doon après la publicité. Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération, yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na ci Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita Active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii.
Ñëw leen, ñëw leen bindu, kër yi pare na.
Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, di expert en transaction immobilière, leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès, moo leen di proposer cinq volets de services: la vente et l'achat de terrain, la construction et la vente de villas type F2, F3, la gestion de biens immobiliers, la promotion immobilière et la consultance. Qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain, yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain, yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko, da nga bëgg kër F2 wala F3, xoolal agence Diaspora Sopp Nabi. Ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché, am connaissance du marché local, war la mën a guider, taxawu la, jàppale la ci say projet. À l'agence immobilière Sopp Nabi, nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité, de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité. Afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations, l'agence immobilière Diaspora Sopp Nabi prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation. Képp koo doon bëgg terrain, bëgg suuf, bëgg kër, wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko, loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool, mën ko lool, ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les deux voies de Nguent, à l'immeuble Sopp Nabi, villa numéro 107, à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent. Mën nga ñu woo ci 77 094 83 30, 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45, 77 244 15 45. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, dama leen a naw, jox leen seen cër, respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell.
Kër yi pare na.
Dama la naan Njoko yong ngir po wala sax ma ne la mbaldo, dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. Comme ni ma la ko junjee bien sûr ci introduction bi, def na un an depuis guerre bi commencé entre Ukraine ak Russie. Démb nag ci conférence de presse bi nga xamante ne moom la njiitu réew bi Russie doon amal, muy Vladimir Poutine, yëkkati na fa ay sujets yu baree bari. Wax na ci wàllu nucléaire bi ak traité yi nga xamante ne signé woon nañ ko. Wax na aussi ci jikko yi nga xamante ne daf koy seetlu ci occidentaux yi. Wax na ne occidentaux yi aussi dañuy salfaañi valeurs yi nga xamante ne moom la fi suñu maam yi bàyyi woon. Yemu ci loolu aussi, wax na ne téere yu baax yi nga xamante ne moom la fi suñu maam yi bàyyi, occidentaux yi dañ koy foyee, di ñu jéem a proposer yeneen valeur yoo xamante ne xamuñu ko woon ci suñu histoire. Yemu ci loolu aussi, mais li mu wax ci wàllu nucléaire bokk na ci li nga xamante ne gën naa tiital occidentaux yi, parce que traité bi nga xamante ne moo doon wuyoo ci turu New Star, ñu signé woon ko. Traité boobu nag daf doon aaye ñuy utiliser li nga xamante ne moo di arme nucléaire. Démb njiitu réew bu Russie muy Vladimir Poutine wax na ne génn na ci traité boobu noonu ba set wicc. Accord boobu noonu ci weeru janvier bii ñu génn moo waraloon waa OTAN wax Russie pour ñu bàyyi ay inspecteurs ñëw contrôler Installation stratégique d'armes yi nga xamante ne moom lañ doon def. Ba ngeen fàttali ko bu baax a baax, am na ci ay visites yoo xamante ne inspecteurs yi daan nañ ko def, mais Russie mi ngi ko daggoon ci weeru été atum 2022. Ba tey Vladimir Poutine yemul ci loolu, parce que bu ñu jëlee ci journal bi nga xamante ne moo di France Info, wax na ne Vladimir Poutine wax na ne mën nañoo commencer di def ay essais nucléaires, mais nag dañ koy dénk ki nga xamante ne moo di ministre de la défense bu réew Russie. Mais nag loolu mën na am ci benn condition, bu fekkee ne réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique daf ko njëkk a tàmbale. Yemul ci loolu aussi, wax na ne objectif bi nga xamante ne moom la Russie am ci guerre bi nga xamante ne moom la séq ak Ukraine dina dem ba jusqu'au bout, te objectif bi aussi dina ko atteindre. Vladimir Poutine yemul ci loolu aussi, moo xam ne occidentaux yi dañoo bëgg a daaneel réew mi nga xamante ne moo di Russie, te loolu nëbbuñu ko benn yoon. Mu wax na loolu moom du mos a am, occidentaux yi ak Ukraine duñ mos a am ndam ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie. Loolu nag li nga xamante ne moom lay tekki mooy lan? Occidentaux yi dañoo bëgg a jël guerre bi, jële ko ci guerre locale yóbbu ko ci guerre globale, c'est-à-dire dañ ko bëgg a jële ci guerre entre Ukraine ak Russie yóbbu ko ci guerre boo xamante ne OTAN da ci bokk, yeneen réew bokk ci. Yemul ci loolu, mi ngi naqarlu aussi yenn information yi nga xamante ne jàpp na ne occidentaux yi dañ koy créer ngir tilimal deru Russie. Mu nekk ay information yoo xamante ne yu agressif la ñu koy jëmale ci réew mi nga xamante ne moo di Russie. Njiitu réew Russie bii nii di Vladimir Poutine mi ngi koy naqarlu, mais États-Unis aussi may ko dara, parce que aussi tontu na ko. Li nga xamante ne moom la ko américains yi wax mooy li nga xamante ne moom nga fi wax yépp ay wax yi naxa sa xandak la. Li nga xamante ne moo waral Amérique bokk ci guerre bi nii mooy Russie dafa attaqué réew mi nga xamante ne moo di Ukraine, mais bu fekketoon Russie attaqué Ukraine, Amérique du ci mos a dugal loxoom. Yemul ci loolu aussi, mu wax ne réew mi nga xamante ne moo di Russie dafa xoromu lool, parce que dafay attaqué réew mi nga xamante ne moo di Ukraine, di menacer aussi yeneen réew yi nga xamante ne dañuy dimbale Ukraine ci guerre bi nga xamante ne moom la seq ak Russie, ba noppi Russie bëggul kenn ku wax jëm ci. Conseil de sécurité de la Maison Blanche muy wuyoo ci turu Jake Sullivan moo yëkkati yooyu kàddu. Yemu ci loolu aussi, mu wax ne bépp possibilité boo xamante ne mën nañ ko utiliser pour jeexal guerre bi, toog ci table bi pour mën a waxtaan jàmm am, États-Unis du ko bañ. Mu tombé exactement fi nga xamante ne fi lañ war a passé ci actualité du jour. Actualité du jour bu tey bi dañ koy tàmbale ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie. Ba tey ñu des ci guerre bi nga xamante ne moo dox entre Russie ak Ukraine. Bu fekkee ne fàttaliku ngeen bu baax a baax, depuis guerre bi commencé, communauté internationale ñi ngi teg ay daan yu bari réew mi nga xamante ne moo di Russie. Bokk na ci daan yooyu ay sanctions économiques, diplomatiques ak sportives. Li nga xamante ne moo waraloo ñu teg ko sanction yooyu nag mooy guerre bi nga xamante ne dox na ci digganteem ak Ukraine, ñu dakkal ko. Mais nag am na ci ay réew yu bari yoo xamante ne accepté wuñu woon ci sanction yooyu noonu ñu teg ko réew mi nga xamante ne moo di réew Russie. Réew mi di Turquie aussi ci réew yooyu noonu la bokk. Mu gën a préciser aussi ne sanction yi nga xamante ne moom la occidentaux yi di teg réew mi nga xamante ne moo di Russie, Turquie du ci bokk. Ministre des affaires étrangères bu réewum Turquie moo yëkkati yooyu noonu kàddu, mu janoo woon ak naataango wa américain bii nii di Antony Blinken. Ba tey bokk na ci actualité yi, réew mi nga xamante ne moo di Taïwan mi ngi gën a dëgëral lëkkaloo yi nga xamante ne moom la am ak réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique jëm ci wàllu armement. Njiitu réewu Taïwan bi aussi muy wax ne dina gën a dëgëral lëkkaloo yi nga xamante ne moo am entre États-Unis d'Amérique ak réewam. Mais nag loolu noonu mën naa ne réew mi nga xamante ne moo di Chine d'accord ci, parce que dafa considérer réew mi nga xamante ne moo di Taïwan mu nekk benn île boo xamante ne dafa bokk ci Chine. Kàddu boobu njiitu réewu Taïwan mi ngi ko yëkkati ci jotaay bi nga xamante ne séq na ko ak député américain yi nga xamante ne ñoo ñëwoon ca réew ma. Actualité bi ñu war koo tëjee ci président du parti Pastef bi nii di Ousmane Sonko. Ministre de l'intérieur bu Sénégal muy Antoine Diome wax na lan moo waral ñu toj vitre oto Ousmane Sonko, ne ko ciix yóbbu ko ca këram. Li nga xamante ne moom la wax mooy lan? Mooy Ousmane Sonko daf doon barrer li nga xamante ne mooy circulation bi, loolu moo waral ñu toj vitre am, ne ko ciix yóbbu ko ci këram. Bu fekkee ne fàttaliku ngeen bu baax a baax a baax, jeudi bi weesu, le président du parti Pastef muy Ousmane Sonko, bi mu génnee ci tribunal bi doon ñibbi ci këram, bi mu yegsee ba ci tunnel bi nga xamante ne moo nekk ci Soumbédioune, gendarme yi dañ ko wax ne da ngay jaar ci tunnel bi, mais président du parti Pastef muy Ousmane Sonko dafa lànkoon ne du jaar ci tunnel bi. Bi nga xamante ne loolu weesu na nag bay ay xëccoo am ci digganteem ak takk der yi, finalement takk der yi dañoo toj oto bi, ne ko ciix yóbbu ko ci këram. Li nga xamante ne moo waral ñu yóbbu ko ci këram nag, ministre de l'intérieur bu Sénégal muy Antoine Diome wax na ne li ko waral mooy lan? Mooy Ousmane Sonko dafa baare woon circulation bi ba kenn mënatut a dem, mënatut a dikk, moom ak foule bi nga xamante ne ñoo ko toppoon. Loolu moo waral ñu toj oto yóbbu ko ci këram. Mu tombeek fi nga xamante ne fi la ñu war a tënkee actualité du jour yi. Bu fekkee bëgg nga suivre histoire bi nga xamante ne moom laa def ci Seydina Limamou Laye, bësal fii directement, incha Allahu taala di nga ko suivre bu soobee Yàlla. Di souhaiter aussi suñu mbokki laayeen yi appel bu neex, lépp loo xamante ne ñaan nañ ko rek suñu borom def ko yiw, tasaare ko ci àdduna bi, tasaare ko aussi ci suñu réew mi nga xamante ne moo di le pays de la Teranga. Mu tombé directement fi nga xamante ne foofu la ñu war a tàggatoo ba suba incha Allahu taala ci beneen actualité du jour. Di leen ñaanal aussi guddik jàmm.
Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération. Yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na si Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi.